Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, jërë ngeen jëf mbokki Sénégal ak li ko wër, mbokki Jobaas, jërë ngeen jëf. Dem leen abonné ci seen YouTube Jobaas TV, dara du leen ump ci biir Jobaas. Ci li nga xam ne mooy ci weekend bi, xew-xew gu doy waar moo fi amaat fii ci diggante arrondissement bu Notto Diobass, ñu gën koo xam ci commune Notto Diobass. Mu nekk foofu ca Pout Diack, diggante Pout Diack ak Pout Dacné. Coow loolu nag, boo xoolee ci 2019 bi, juddu woon na foofu ci 2019 bi, mu nekkoon nag entre diggante géer ak géwél, ci armeeru géwél yi ak armeeru géer yi. Ba loolu amee nag, saisir nañu sous préfet ak gendarmerie, ñu ñëw intervenir ci li nga xam ne mooy lieu bi, ndax boobu am na benn ku jigéen koo xam ne moo décédé woon. Géwél yi ne nag dañ koy suul li nga xam ne mooy armeel yu bees yi nga xam ne moom la ñu bëgg, parce que seen armeel yu njëkk ya nee nañu dañ leen di dañ fa sori, toll na ci 2 kilomètre ci ginnaaw dëkk bi. Soriwaay googu nag moo tax ñu ne sécurité du am foofu nga xam ne mooy seen armeel yi, ba seetlu nañu saa ñu dencee foofu rek, après dañuy ñëw gis ñuy li nga xam ne mooy ubbi bàmmeel yi. Loolu nag taxoon na ñu ne seeni tool yi nga xam ne ñoom lañ yor, toolu géwél yi, nee nañ dañoo bëggoon nag ñu am foofu ay armeel. Ba ñu ne dañu am ay armeel foofu, mu jur coow, ndaxte li nga xam ne mooy population wu Pout Dacné, ñoom ne noonu da ala loolu du ci am, ndax nee nañ nag kenn du suul ci li nga xam ne mooy ci wetu dëkk bi. Ba tax na nag lii di géwél yi, ñoom ñu am réunion boo xam ne def nañ ko daar daar ak li nga xam ne mooy chef de village Pout Diack, moom mi nga xam ne moo jiite Pout Diack ak Pout Dacné. Ba ñu defee réunion boobu nag, delluwaat nañu fële ci sous préfecture ngir jéem a xoolaat solution bi nga xam ne moom la ñuy def ngir mën a am solution immédiatement pour ñu mën a saafara li nga xam ne problème bi. Ñu ba ñu demee sous préfecture nag, lii nga xam ne mooy sous préfecture ba lañ fa jële mooy nañ dem suul fa ñu daan suul ba lii passé, ñu régler problème boobu. Problème boobu nag dem na ba am 2 at, diggante 2019 ba 2021, muy 2 ans. 2 ans yooyu nag, ci biir 2 ans yooyu, lii di géwél yi amoon nañu benn décès xale. Fa ñu doon sàkku ñu suul fa, fa la ñu suul xale boobu actuellement nii may wax ak yow nii. Ba ñu suulee xale bi foofu, ñu dem ba ci yàgg amaat kenn waaye jur gu jigéen ngoo xam ne moo dëdduwaat àdduna. Ñoom diggante samedi bi nga xam ne nag ci 18 heures ci la way jur jooju nga xam ne mooy dëddu àdduna. Ba ñu nee dañuy denc ndaw si nag, waa fañ waa géwél yi ne dañuy denc ndaw si fi ñu ko waroon a denc mooy fan fi nga xam ne moom la ñu bëgg a sos armeel yu bees.
1961, géwël ya fa masa làqu yépp ci ay guy lañ leen daan dugal. Ba ñu demee ba ñoom géwël yi way fippu ci loolu ni faw ila budda dañuy suul seen ay néew, ci leen leen jëlal ab tool bu sori lool, daanaka def 7 kilomètres mbir mu.
Ku romb nit nuyu ko, waaye mënuñ ñoo bëgg, mënuñoo def leen. Ñun nag dañoo sonn ci ñoom. Maire baa ngi nii, depuis démb ci 4 heures la gaañu, mu ngi fii ñu teg boobu ba tey, ñu ne kenn du ko fi rob. Police ñëw na ànd ak ñoom, sous préfet ñëw na ànd ak ñoom. Lii ban dëkk la ñu nekk la ñu bëgg a xam. Lii na ngeen ko tasaare mu dem fépp ba àdduna bi yëpp yëg ko. Bu fekkente ne géwél amuñu ko, amul droit ñu suul ko Sénégal rek, nañu wax. Bu ñu waxee, bu ñu Adama Barrow hébergé, dinañu génn.
Fi ñu bëgg a sos ay armeel yu bees nag, waa dëkk ba dañ ne ala du ci dal, te nag am na koo xam ne suul nañ ko foofu. Mu nekk posé question la nag, ndax kooku ñu doon fa ñu doon bañ ñu suul fa, foofu suul nañ fa actuellement benn xale. Léegi nag ñoom, maire bi génn na àdduna, ñu ne foofu lañ ko bëgg a suur, mu jur coow. Coow loolu mu jur nag diggante samedi gi à partir de 19h jàpp ba minuit, ñoo nga ca coow la ba su commandant ak délégation bi mu àndal ñu dem xooli coow loolu. Ba ñu demee xooli coow loolu ak sous préfecture, sous préfet nee na leen nag: ah, da ngeen ñu may ba suba ci 9h ci dimanche gi. Dimanche googu nag ci 9h gis nañ ne nag force vive, maanaam gendarmerie nationale, def na lu tollu convoi boo xam ne juróom-ñetti oto la ak ñaari oto yu ndaw, boo ko boolee mu nekk juróom-ñeenti oto yoo xam ne force de l'ordre yi ñoo ci nekk, maanaam gendarmerie nationale, pour nga xam ne xët-xët bu amee ñu mën a intervenir daar daar. Avant ñoo gendarmerie ñëw nag, xët-xët am na ci diggante géer yi ak géwél yi, parce que tension ba jógoon na foofu ba après mujj nañu ñi nga xam ne ñooy notable yi ca dëkk ba ñu apaiser lii di xale yi ba ñu dalaat en attendant kilifa yi ñëw. Ci kilifa yi ba ñu ñëwee, ñëw nañu ci diggante midi jàpp 13 heures. Gis nañu chef de compagnie bu Thiès bi nga xam ne moo jiite gendarmerie bu département wu Thiès yëpp ñëw ànd ak waa li nga xam ne mooy sous préfet ak autorité bu ak kilifa diine boo xam ne nag wax dëgg Yàlla am na ay taalibe ca dëkk ba, mu jógee fële ca li nga xam ne mooy Thiès ñëw. Moom nag mu ñëw en tant que kilifa diine, waaye en tant que sëriñ ak ay taalibeem. Ba mu ñëwee, compagnie jël nañu kàddu. Kàddu gi mooy présenté li nga xam ne moom délégation bi ñu àndal.
Waaye it notable yi nga xam ne ñoo nekk foofu, ki ci mel ni chef de village mi nga xam ne moo jiite li nga xam ne mooy foofu ca Pout Diack, waaye ki nga xam ne moo représenté chef de village foofu ca Pout Dagné, moom it moom jël na kàddu. Waaye moom it taxawaay na kàddu goo xam ne représentant wu chef de village la ci gox googu, waaye notable la ci gox boobu. Kooku bokk na ci ñuy déglu ci ki nga xam ne mooy Pout Dagné, moom it jël na kàddu. Waaye it ki nga xam ne moom la ñu dénk cosaanu Pout Dagné di mag, moom it jël na kàddu. Waaye ki nga xam ne mooy imaam yi nga xam ne ñoom la ñu boole, imaam yooyu nga xam ne moom la ñu boole jox leen seen kàddu, moom it jël na kàddu. Waaye nag imaamu dëkk ba Pout Dagné moom it jël na kàddu. Waaye kàddu yooyu yëpp nag ba leen tënkee, kilifa diine gi ñaan na ki nga xam ne moom la mbokkam wàññeeku, waaye yaayam moom la wàññeeku, mu ne ko fii coow li toll nii, li ñu leen di ñaan mooy ngeen dem ba seen xol dem suul fi ngeen daan suul, ñu liggéeyante lii ak jàmm ak salaam. Kii nga xam ne mooy engagement yi sous-préfet jël mooy gis nañu ne li nga xam ne moom coow li ba mu amee doon nañ ko posé ci li nga xam ne mooy conseil municipal bu Notto Diobass, waaye saa yu ñu demee conseil dugal nañ ko ñaari yoon, dañ koy rejeté, maanaam conseil ya duñ ca ànd, ànduñu ci ñu daggal géwél yi ay armeer. Loolu nag mu posé problème. Léegi nag li nga xam ne moom la sous-préfet teg comme maanaam ndogal mooy li nga xam ne mooy bu des ñu may ñu régler loolu problème boobu, ñu xaar élection yi nga xam ne mooy gox-goxaat yi nga xam ne dugg si na, bu jeexee léegi ñu rancé waat procédure boobu ngir li nga xam ne mooy géwél yi mën a am seen armée yi bopp yu légal. Ba tax na kon mbokk yi nañu dal, ànd ak xel, ànd ak xalaat, te xam ne cosaan am na, waaye nag Yàlla suñu borom waxul ne géer bii wala géwél bii fii la war a suul wala fii lañ ko war a suul. Ñëpp ñoo bokk yem ca Yàlla. Waaw, ndax Yàlla wax na ak aji ngëm yi, waaye wax na ak aji gëm yi. Kon nañu mbokk yi nañ dal. Kon mbokk yi dinañ leen toppal coow li, toppal leen histoire bi ba fu mu yem. Kon gars yi abonné leen ci Diobass TV boo leen bëggee xam histoire bi fu mu yem. Kon